Mbokki salaamaaleykum, mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee bu baax a baax, di leen kontaanee saa su ne. Ni ñu koy defee ak yéen rek, noonu la ñu ñëwaatee ak yéen tey fii nga xamante ni tey moo di stade Léopold Sédar Senghor. Yaakaar naa di bërëb boo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais. Ndaanaan bu ne tey xëy na dugg na fi bëri fi tàkkusaan équipe suñu Sénégal bi nga xamante ne tey mu ngi ci CAN bi, yàgg naa dugg fii ci stade bi di ko toj. Kon tey bu ñu fi toogee, dañ naan toog nañ bërëb ba nga xamante ne bërëb bu ñu miin la, ba taxit rek dañ fay toog ak ndaanaan xale boo xamante ne ndeysaan bi mu duggee ci làmb yàgg na yàggul, waaye mi ngi def ay preuve am, mi ngi wane boppam di fi def loo xamante ne macha Allah kenn mënu ko génnee ci làmb, muy Étoile, xale bi nga xamante ne moo nekk école de lutte Boy Gandiol. Tey moom lañ fas yéene seeq ak moom waxtaan, fas yéene jàmmaarloo ak moom. Étoile, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Waaw, ñoo ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur. Waaw, di leen sant bu baax. Waaw, di rafetlu initiative bi. Waaw, rafet na trop. Waaw, ñoo ngi leen di kontaane bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, xam nga, rawatina axlu làmb nga xam ne ci ëttu làmb lañ nekk, xam nga, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di nuyu waa Grand Médine gu ma jugee, xam nga, waa Parcelles 1 ba 26, waa Jolof, xam nga, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw, di jox ñëpp seen wàccuwaay, waaw.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tey ñu toog ak ki nga xamante ne Étoile la, mooy xale bi nga xamante ne mooy doomu école de lutte Boy Gandiol. Tey moom lañ fas yéenee seeq ak moom ay waxtaan. Étoile, bi nga duggee si làmb ak léegi yàgg na yàggul, mais ñu dégg Étoile temps yaa ngi def bës si làmb ji.
Waaw, mais loolu sant Yàlla la rek, sant Yàlla la. Ñu nekk ay xale, xam nga, ne école de lutte Boy Gandiol, nekk suñ grand bu baax, muy suñ papa sax laay wax, muy coach su Magu Mbay. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, làmb ji yëpp ràññee nañ ko, ñu nekk ci ay loxoom, jébal ko suñ bopp nag, xam nga, mu ñuy teg ci yoon, ñuy kontaan ci moom bu baax, xam nga. Waaw, lu mu ñu tegoo ñu tegu ko, billaay wallaay, dangay am combat sax wala mu gën la koo bëgg, affaire yooyu noonu, xam nga. Kon loolu noonu du doo def boo amee coach bu mel noonu, xam nga, dañuy motiver bu baax a baax a baax. Fu ñu yegg rek ci moom la, billaay wallaay, fu ñu yegg rek moom la. Waaw, ak waa école de lutte Boy Gandiol yëpp, gars yi xàccandoo, dóorandoo, ñëpp nekk benn, xam nga, loolu la quoi, waaw.
Ak waa école de lutte Boy Gandiol ñu xàccandoo, dóorandoo. Étoile, man topp naa la say mbapat, gis naa li nga xamante ne moom nga doon def ci mbapat yi. Waaw, drapeau yu bëri lan la woon ak coow li toppoon Étoile ci mbapat bi?
Waaw, loolu moom ñun nekkuñ ñoo xam ne dañ xëy rek dem, dañ kii rek màgg rek dem bëre. Non, non, biñ nekkee ay xale yu ndaw la ñu nekk écurie Birame Ndiaye, mu nekk fii ci école, suñu école noonu, xam nga, école 22 bi, xam nga, ñuy nekk foofu di foontu, di roote ay ndox, di bërentu affaire yooyu noonu, di bëre ay mbapat, xam nga, avant ñuy bëre arène, mbapat bu ne bëre nañ ko, fu ne bëre dem nañ bëre fa, xam nga, dugg nañ saret bëre, dugg nañ oto bëre ji, war nañ mbaam, lu ne def nañ ko bëre ji, xam nga. Kon yaakaar naa ne làmb du xëyuñ rek dem dugg ci ni affaire yooyu noonu. Dañoo mbapat, dañoo dugg fu ne, waaw, bëre mbapat, xam nga, toj toj fu ne, door a ñëw. Yàlla nag moom moo mën, Yàlla moom moo mën, mais xam nga, ay xale lañ, dañuy jéem, amaguñ dara, mënaguñ dara, ay xale lañ rek nekk ci, xam nga, suñ ginnaaw grand yi ñu ñuy teete, di ñu teg ci yoon. Waaw, xamuñ dara, mënuñ dara, Yàlla moo ñuy suturaal. Waaw, ñu topp suñu grand di jéem, waaw.
Yàlla moo ñu suturaal, ñu toog suñu kanamu ay grand di jéem, mais ñu seetaan ci sa ay combat, nga bëree combat yoo xamante ne xëy na ba nga ko bëree léegi amateurs yi nekk ci làmb ñëpp a kontaan, muy sa combat ak nga xamante ne mooy BM bu Fass Benno, ak sa combat ak Albouri, nga bëree combat yu neex foofu noonu. Bëre boobu noonu ci Étoile lan la?
Waaw, loolu lépp mooy li ma la wax sànq rek, grand Mugu Mbay la, lépp moom la. Ñu muñ demee, xam nga, làmb mën nañ leen ñun entraînement yi dañuy taxaw, mën nañu lii mbër bi lii, mbër bi loolu, dañ ko ciy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu am grand bu ñuy taxaw boo xam ne day bàyyi léppam, xam nga, boo amee combat day fajar day jug ànd ak yow dem géej, xam nga, mu nekk suñ moromu papa, affaire yooyu noonu, xam nga. Kon loolu noonu, bëggeel boobu, même yow boo duggee ci géew sax, yooyu yëpp day feeñ. Boo ko xalaatee rek, yow da ngay def ba def loo xam ne sax mooy loolu, parce que xam nga da lay jox lépp ba mu mat sëkk, muy grand Magum Mbay, xam nga, ak ñoom grand Idi. Wax dëgg fa Yàlla, suñ coach yooyu noonu, ñoom lépp ñoom la, lépp ñoom la. Ñun dañuy jéem rek, ay xale lañ, xam nga, mais wax dëgg fa Yàlla, jom gu ne ci ñun yëpp, ñun ñoom ñoo ko ci def. Waaw, parce que bañalul ñu dara daal, ñoo ñuy jàppale côté bu ne, ñoo ñuy jàppale côté bu ne. Combat yooyu nag lépp mooy loolu. Ñun fuñ teg suñ bët du ci ay BM bu Fass Benno, ay wax dëgg fa Yàlla, ay yeneen. Ñun suñ làmb ci kanam lañ teg suñ bët, xam nga, fu ay ñoom Modou Lo yegg, ay ñoom Balla Gaye, ay xam nga, foofu lañ teg suñ bët, mais pas ay kii nii.
Xam nga, waaw, commencement la rek, amul lu lii nag foofu. Yoon moom mooy loolu. Yoon bu ne di nga ci, xam nga, di nga jaar ci yoon bu ne affaire yooyu, mais ñun suñ bët fi ñu ko teg, wax dëgg fa Yàlla, du ci ay combat yi nii, waaw.
Suñu bët fi ñu ko teg du ci ay combat yi nii. Yaakaar naa tey dégg nañ li nga xamante ni tey moom lañ seq ak Étoile bu école de lutte kii nu mu tuddati, école de lutte Boy Gandiol, di ndaanaan, di xale boo xamante ne macha Allah, dama leen koy wax, day mobiliser, day bëree. Xale la boo xamante ne dafa xam làmb, mën làmb, day ambiance, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Ndaanaan la, dama koy wax promoteur yi nga xamante ne yéenay seetaan Jolof Info, bàyyi leen xale bi xel, ndax ndaanaan la, ndax ndaanaan la, macha Allah, bërekat la, xeexkat la. Ba taxit rek noonu laay jaaraatee di bëggewaat sama Baay Faal bu baax a baax, Xaadim Fall borom dammel. Kooku sama ndaanaan la, di raq ci Baye Mandione, dama koy bëggee bu baax a baax a baax. Mais Étoile, les adversaires potentiels pour Étoile, c'est adversaire.
Waaw, man man
sa te ñan nga teg sa bët tey ci làmb, ñan la? Xam naa ne man dinaa la limal ci kanam, mais dama bëgg yow nga wax ma ñan la. Soo ko ñemewul ma wax ko.
Noonu la demee. Man instant bi nii ay sama fu ma teg sama bët ci làmb, mbër boo wax nag, xam nga ñu yaakaar ne mooy loolu da ngay lii, mais maag Ada Fass làmb ju neex la. Maag Ada Fass làmb ju neex la. Bu nekkul tey dina nekk suba incha Allah. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, maag Ada Fass làmb ju neex la. Bëgguma nekkaat nag di sutewaat ay yeneen mbër.
Mais Ada Fass, gis nga ci xale bu mu jógee, On le Fou.
Waaw, Onde le Fou la jógee, moo tax ma war a bëre, mën a bëree ak moom. Maag Ada Fass làmb ju neex la. Promoteur dox pour promoteur proposé na ma loolu, mais des mais avancé wuñ ci. Mais loolu làmb ju neex la maag Ada Fass, te loolu tëpp loolu promoteur bu ko tëgg, waxuma la dara, mais njarndeem la daal.
Waaw, loolu njarndeem la. Promoteur yi laa koy wax, làmb jooju làmb ju neex la, ndax xam naa Ada Fass, xam naa Étoile, ñaari ndaanaan la. Loolu làmb la joo xamante ne dama naan événement la, ndax ñaari xale ku ci ne am nga ñu topp ci ginnaaw. Ñaari xale ku ci ne ay ndaanaan lañ, ay bërekat lañ, xam làmb, yaroo ci ay keppaaru magu làmb. Kon dama naan ku leen tëgg ku ne rek tëgg nga làmb, ku leen tëgg ku ne tëgg nga làmb. Mais buñ paree ci Ada Fass, ñan nga gisaat?
Waaye sax moom, waaw, à part Ada Fass, mbër bu ñëw it baax na. Boo dee ma wax loolu, dama la wax rek comme lamb boo xam ne lamb ju neex la, mais mbër bu ñëw ñun pare nañ pour bëree ak yow.
Ak fi saison bi toll nii tey, bu avance ñëwoon di nga ko jël?
Suba suba ma jël ko. Démb rek adressé Senghor laa jugee. Man aw tooguma fi di xaar ay combat wala ay léegi affaire yooyu, parce que chaque jour ñoo ngi ci entraînement, chaque jour ñoo ngi ci. Avance bu ñëwoon suba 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 suba, sama coach bu ne ma pare nañ, pare nañ. Du desee ci man. Njiit rek laa kii nag laa am, ndigal laay wéyee, ndigal laay wéyee. Dama am kilifa muy sama coach grand Mogu Mbay, mooy sama coach, mooy sama lépp. Billaay wallaay taalaay, bu ñu amee fit bay toll fii ci làmb, moom la. Xam nga, kon moom la ñuy déglu. Bu ñëwee à part loolu te moom xam na qualité yu nekk ci man. Bu gëmoon, gëm naa ne bu avance ñëwoon tey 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 mu fanaanoo ko, waaw.
Bu avance ñëwoon tey ñu fanaanoo ko tey. Yow tey Étoile, en tant que lutteur, tey lamb ji mbëri bëri di ko kaas, di kaas li nga xamante ne xëy na mooy dagg yu métti di CNG dagg at quatre appuis gaaw ci lamb ji, loo ci wax?
Waaw, ah waaw, loolu moom xam nga CNG it.
Parce que ñenn si mbëri nee nañ bu ñu sañoon mbëri dañ leen di bàyyi ñu bëre ba kenn jaaxaan, bu ñu sañoon quatre appuis day génn ci lamb. Yow en tant que lutteur, looy wax ci loolu?
Waaw, quatre appuis day génne ci làmb, mais gis nga loo gis it day am njiit. Te CNG, wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñooy suñuy njiit. Te wax dëgg fa Yàlla defar nañ làmb it quoi, defar nañ làmb, parce que tey bu nekkoon làmb kum neex rek nga organiser, def lu la neex, affaire yooyu noonu, xam nga, teg say affaire, kon yaakaar naa dina déborder, du yegg fii mu yegg si nii. Kon CNG gàcce ngaalaama, xam nga, di nuyu Père Alioune Sarr en passage, wax dëgg fa Yàlla, xam nga, waaw, di nuyu axlu làmb yëpp. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla def nañ ci jéego, mais loolu it amateurs yi ak supporters yi, c'est normal ñu kaas loolu, parce que loolu lañ gis. Parce que it mënoo dagg sa ticket, mënoo dagg sa ticket 3000 wala ticket 5000, toog ci stade bi di gis combat yoo xam ne neexul, parce que ñoom lu neex moo leen fa yóbbu, lu neex moo leen fa yóbbu. Xam nga loolu baaxul sax ci mbër yi. Comme exemple nga dem préparer combat ay lii, def trois appuis, ñu joxe victoire wala ñu def loolu, dafa metti ci préparation combat, dafa metti trop. Mais quatre appuis nag, quatre appuis it mën nañ ko génnee ci làmb, mën nañ ko ci lii, mais pour man quatre appuis sax ci làmb mettiwul instant bi nii, parce que wax dëgg fa Yàlla loolu taxul làmb bañ a neex. Jël bu leer ak kii am, pour man taxul làmb neex quoi, affaire yooyu noonu. Quatre appuis yi mën nañ bàyyi noonu mu continuer parce que.
Tax gars yi kaas quatre appuis, parce que keroog dañoo seetaan làmb joo xamante ne xëy na amateur stade bi kontaan nañu si, muy làmb Boy Bawal Marley. Amateur yi nee nañ seen xol seddu si loolu, parce que ñaari ponkal yoo fay xaalis ñu wàcc seen làmb ay weer.
Ñëw ci 30 secondes mu jeexee noonu, bégguñu si loolu. Bu ñu sañoon quatre appuis day dañ ci làmb.
Waaw, te loolu lu tax gars yi gën cee wax combat boobu, wax dëgg fa Yàlla, combat bu ñëpp doon xaar la, parce que ñaari ndaanaan la, affaire yooyu noonu. Te waaw, te loolu it wax dëgg fa Yàlla day kiyal làmb, parce que tey mënoo combat yu mel noonu ñu ni dañ ciy séntu lu neex, bu ñëwee mel noonu rek day nekk surprise ci gars yi. Xam nga, comme wax dëgg fa Yàlla, comme combat Diène Kaïré bële passé ak kii, xam nga, wax dëgg fa Yàlla am daa bett amateur yi. Gars yi dañ yaakaaroon loolu làmb la, làmb mooy gën a neex ci làmb yi, mu ñëw mel noonu, loolu day metti amateur yi. Mais wax dëgg fa bu dee loolu it benn instant erreur mbër bi la. Quatre appuis it benn côté bu amuloon ci làmb, ah, di nga gis làmb ju yàgg ak yooyu yëpp du ciy am. Parce que tey man tey booy bëree di nga sóoraale tey quatre appuis am na, di nga sóoraale yu bari. Xam nga, mais tey bu quatre appuis amul, am na mbër yoo xam ne buñ rëppee pour nga daan leen du yomb. Yooyu yëpp mu ngi ci, loolu mën na yàggal làmb, amateur yi jéppale ci, yooyu yëpp day am. Yooyu yëpp da ciy am. Te gars yi quatre appuis luñ ciy seet ay dóor yeeg yooyu, bu doon ba sax nga ne waaw, mais dóor yeeg yooyu noonu, yooyu yëpp da ciy jouer. Parce que tey mën nga def trois appuis, ñu topp la, dóor la, dóor la yenn dóor yoo xam ne da lay gaañ. Parce que su ma juumul, boo defee trois appuis sax, boo defee trois appuis sax, am na dóor yu ñu lay dóor, dañuy arrêté combat bi. CNG loolu la kii. Kon xam nga loolu ñu def it benn côté quatre appuis, pour man war nañ ko mën a bàyyi mu continuer ci làmb, waaw.
War nañ ko mën a bàyyi mu continuer ci làmb. Ba tey ak El Hadj Kébé la, jàkkaarloo champion bi nga xamante ni mooy Étoile, di ndaanaan fi nga xamante ni mooy école de lutte ba Boy Gandiol. Ba tey noonu la ñu seexee ak moom ay waxtaan. Ah, ba tey si laay jaar di béggewaat sama Baye Fall bi Taga Kara borom gem. Dama koy siyaar bu baax a baax, di ko béggal, ah, naan ko yow ndaanaan nga, Baye Fall nga. Mais Étoile, secret mbër bu ndaw bu nekk ci yoonu làmb, lan mooy gàllaajam?
Waaw, mbër bu ndaw bu ne ci yoonu làmb moom, entraîné, entraîné, moytu yu bari. Parce que it xam nga, mbër bu ndaw moom, mbër bu ndaw moom, boo tolloogul yenn lii day metti trop, day metti. Entraînement nga mën a def, comme sànq ni nga ko waxee, comme avance bu ñëwee nga mën a jël, bañ a xaar ay yeneen ak yeneen affaire yooyu noonu. Xam nga, entraîné, teel a tëdd, xam nga, moytu yu bari, moytu yu bari, wax dëgg fa Yàlla, moytu yu bari. Xam nga, yu bari doo ci dox ay caaxaan ak yooyu noonu, parce que làmb dafa fiir, làmb dafa fiir. Yow diggante bi ngay demee entraînement, bu dee ngoon gi la, affaire yooyu noonu, ah, boo ñëwee doo tal leen lu may reer tëdd. Loolu mënoo ci boolewaat ay leneen, ay dem ay fo wala def ay leneen ak leneen. Loolu noonu récupérer nga mën a boo jugee géej saal ngay demaat affaire yooyu. Kon loolu waru ko mën a booleeg leneen, day laaj nga récupérer, récupération bu baax, affaire yooyu noonu, doole bi mën a ñëw. Xam nga, pare instant bu heure bu ñu ne la combat nga pare. Man loolu laa gis quoi, ne mbër bu ndaw noonu nga war a taxawee, parce que ñun dañuy jël combat du mat un mois, wala nga jël combat mën na mat un mois, mën na ko bañ a mat, par rapport ak mbër yu mag yi. Mbër yu mag yi da ngay jël combat 3 mois, xam nga, loolu sax mën nga taxaw nga ne da ngay defarwaat affaire yooyu, wala nga jékki-jékki ñu ne la combat bi yàqu na, 2 semaines nga jël ko wala une semaine. Kon kooku noonu dafa laaj nga war a pare côté bu ne. Waaw, mbër mu ndaw moom secret am loolu laa koy jox, muy entraînement, xam nga, xam fu muy teg tànkam bu baax, surtout saison bu tijjee. Saison bu tijjee, mbër bu ndaw amatoo droit ñu lay xool ne kii pare wut wala dara wala affaire wala kii affaire yooyu noonu. Waral nga nekk say lépp ba buñ ne la combat nga pare. Waaw, loolu laa gis quoi.
Ba bu ñu la nee combat nga pare, dëgg la sax. Foofu laay ñëwaatee ak moom. Yaakaar naa suñu père Max Mergane loolu lay wax saa su ne, nee na mbër bu ndaw du préparé, da ngay pare. Kon tamit dañuy dëggal li nga xamante ne tey moom la Étoile wax bu baax a baax a baax. Mais Étoile, ñu gis loo xamante ne xëy na tey jamono ji fi ñu toll ci làmb mi ngi yàq làmb: du ma bëreeg diw.
Waaw, du ma bëreeg diw moom léegi moom, waaw, loolu moom benn côté mu ngi commencé yàq làmb.
Mbër bu ndaw nga nekk ci yoon tey, teg say bët ci ay ténor, ndax du ngeen, ndax yéen a ngi éviter loolu?
Waaw, loolu moom benn côté moom am na côté bu mu xaw a sooxeel ci làmb quoi, parce que làmb bi muy neex dëgg, da ngay gis mbëru dëkk, mbëru Parcelles yi di bëre, mbëru Pikine yi di bëre seen biir, ñeneen ñeneen di bëre seen biir, parce que ñooy mayante xaalis. Parce que it am na ci gox yoo xam ne rëy na rëy boo xam ne du mbër bi nga bokk koñ. Xam nga, ki nga bokk koñ bokkul ak ki nga bokk gox. Tey Géejawaay dafa rëy, Géejawaay kenn xamul nu mu toll, dafa rëy. Parce que kii Pikine noonu, Parcelles noonu. Tey buñ ne tey duñ bëre seen biir affaire yooyu, ñëpp booloo affaire yooyu, xam nga, ñëpp booloo ne duñ bëre seen biir, ñeen ne duñ bëre, Pikine ne duñ bëre seen biir, ñee ne duñ bëre seen biir. Benn côté dina sooxe mbër yu ndaw yi quoi. Bu dee mbër yu mag yi nag, parce que ñoom toll nañ yenn niveau yi, xam nga, mën nañ am ñeneen affaire yooyu. Mais tey sama genre gi nga xam ne ay mbër yu ndaw lañ, affaire yooyu noonu, ah, pour man dina metti quoi, benn côté, parce que it doo ñëw tey say grand ne 100 % Parcelle wala 100 % Grand Médine, affaire yooyu nga ñëw bëgg ko fi dindi wala dara. Non, da ngay ñëw ànd ci ñoom, xam nga, Bokk bo kii ak ñoom, ànd ak ñoom ci li ñuy def, parce que da nga ñëw fekk, xam nga, da nga am njiit quoi. Loo gis da nga loo gis affaire de njiit la, xam nga. Kon yaakaar naa côté boobu moom benn côté day xaw a yàq làmb tuuti, parce que am na ci ñëw secteur yoo xam ne war nañ di mën a bërante seen biir ci yoon, war nañ di mën, parce que ñooy mayante xaalis. Ñun làmb yi xa carrière bu gàtt la, làmb carrière bu gàtt la, temps bu ndaw la, xam nga. Kon normalement ñun war nañ ñooy mën a war a mayante xaalis, xam nga. Boo gisee combat da nga war a jël, xam nga, di comme combat bu neex ñëpp a ko xam, parce que nañ waxante dëgg, tey ay Pikine doon nañ bëree seen biir, Parcelle noonu, Guédiawaye noonu, mais instant bi nii moom. Mais it am na loo xam ne it mënul ñàkk, parce que tey ñoo xam ne lu yàgg la, tey ay copains yu yàgg, affaire yooyu noonu, wala ngeen bokk koñ, wala ngeen seexoon dara, wala écurie, wala affaire yooyu, loolu mën ngeen bañ a bëre. Mais ñoo xam ne tey yow da ngay gis 100%, am na ñoo xam ne duñ xamante sax seen biir, booy yi am na ñoo xam ne duñ xamante seen biir, léegi nga ne ñooñu duñ bëre.
Mais ci biir 100% boobu noonu, man gis naa ko fii Parcelle, gis naa fi ñoo xamante ne tey ay ndaanaan lañ tey ci làmb, kenn mënul tudd làmb biir Parcelle te duñ leen tudd, muy Modou Lo, Papa Sow, Zos. Papa Sow bëri na ak Zos ñaari yoon. Modou Lo bëri na ak ki nga xamante ni mooy Papa Sow, daan ko. Kon pour man ñoo mën a mayante xaalis daal.
Waaw, non, ñoo mën a mayante xaalis, ñoo mën a mayante xaalis, mais xam naa ne it loolu it du yomb dindiwaat, parce que tey am na ci yeneen yu ci am ay kóllëre yi, xam nga, ñu seq yenn kóllëre, yenn affaire ba yooyu yaakaar naa dootu fi mën a am, ay Pikine nag ba Géejawaay ak ay lépp, parce que ñooñu mënatuñ bëreet seen biir, xam nga. Parce que it am na loo xam ne tey bu xasee am rek mënatul dañ quoi. Pour man instant bi nii mënatul dañ, parce que am na tey loo xam ne seq nañ ko ba pare, mënatul dañ. Te làmb carrière bu gàtt la it, day jeex benn côté, xam nga. Am na ñoo xam ne war nga ci mën a am say nit, affaire yooyu noonu, mais pas parce que sa adversaire bu ngeen bëree, bu ngeen paree, pare ngeen. Maanaam man sama premier combat, ki ma daan ba léegi dañuy déggante téléphone, xam nga, affaire yooyu noonu, parce que bu jeexee jeex na. Te làmb ju métti la woon, affaire yooyu noonu, bu jeexee pare nañ ci. Kon loolu yëpp war na mën a am tey, war nañ mën a di tuddante doom wala ñuy defante leneen ak leneen, xam nga, parce que duñ ay ennemis, ay adversaire lañ rek, loolu la quoi.
Jërëjëf, duñu ay ennemis, ay adversaire lañ. Ba taxit tey noonu lañ ko seqee woon ak ndaanaan bi nga xamante ni tey mooy Étoile, seqoon ak moom waxtaan bu yaatu, waxtaan boo xamante ne xeetaan waxtaanu làmb la. Ba tamit di félicité waat sama doomu ndey bu baax a baax, am Mbaye Gueye, di ko wax reménageant, yàlla na Yàlla barkeel sëy bi, Yàlla mayal si jabar gu barkeel ak El Hadj Kébé bu ndaw. Loolu dama la ko siy ñaanal, ci laa koy boole. Ah, ba taxit tey dañuy tënkaat ak li nga xamante ni tey mooy suñu waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Étoile. Étoile, laataa ñuy tàggoo yi, say kàddu yu mujj.
Waaw, samay kàddu yu mujj mooy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Grand Médine bu baax a baax a baax, di sant waa Grand Médine bu baax a baax, di sant sama waa dëkk, waa Jolof, maa ngi leen sant bu baax. Waaw, parce que wax dëgg.
Moom ku leen woo ci Jolof Info dañ lay wuyu.
Waaw, waa Jolof, man Jolof Jolof pire laa, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, yaroo Grand, xam nga, yaroo Grand Médine, xam nga, wax dëgg fa Yàlla, xam nga, bu may bëree dañ ciy sonn, xam nga, dañ ciy sonn, affaire yooyu noonu, muy Grand Médine, Jolof ak Parcelle 1 ba 26. Man wax dëgg fa Yàlla, mënu ma am lu mel ni ñoom. Ñoom laa am, ñoom laay sagoo, ñoom laay tiitaroo. Ba pare it di ziaraat waa 100% Grand Médine bu baax. Dañ am 100% boo xam ne, xam nga, 100% Grand Médine boo xam ne mu ngi ñëw nag, nañ ko xaar ci kanam. Ñam nañ 100% boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, instant bi nii, xam nga, ñoo ngi préparé lu garaaw, xam nga, di ci ziar ñëpp nag, champion yu ci nekk, yu fi yu yeewoo Grand Médine yëpp, ñoo ngi leen di ziar, di leen bëggee lu bari. Waaw, parce que ku lim da ngay juum, xam nga, ku lim da ngay juum. Ñoo ngi waajal suñ combat bi muy Birahim Junior, dafa am combat le 7 juillet, xam nga, Mori Cargo am na combat le 20, xam nga. Kon yooyu ñoo ngi ci instant bi nii, ñoo ngi ci préparation yeeg affaire yooyu noonu, xam nga, pour ñu booloo nekk benn, bokk ndey bokk baay, xàccandoo dóorandoo, xam nga. Di woo nag waa Grand Médine yëpp, supporters yi yëpp, di leen wax ne leen làmb yooyu noonu suñuy làmb la, xam nga. Te 100% Grand Médine dañ bëgg mu fes jëm ci kaw, xam nga. Kon gars yi war nañ ci mën a ñëw jàpp ci, ñëpp génn, képp kuy doomu Grand Médine muy génn, mu génn, doomu Parcelle mu génn, parce que Grand Médine Parcelle benn la, xam nga. Ñu génn jàppale suñ doom yooyu noonu, xam nga, pour ñu lii, parce que ay Grand Médine ay champion ñoo fi nekk, lu ne am na fa, xam nga. Ab looy wër ci làmb rek am na Grand Médine, am na Modou Lo, am na Balla Gaye, am na Yékini, am na Bombardier, am na lépp. Looy wër ci làmb rek am na Grand Médine. Kon gars yi war na jot na nag ñu jug jàppale seeni doom, jot na ñu jug jàppale seen doom comme ni ko yeneen gox yëpp di defee. Waaw, loolu daal, loolu moom wax dëgg fa Yàlla bokk na ci loo xam ne, xam nga, intéressé nañu trop.
Parce que it làmb dafa metti, te ñun buñ jugee lum ndaw ndaw, fuñ mënul dugg, fuñ mën bu ñu invité woon tànn beer sax, dañ naan kat ñoo ngi sant waa Grand Médine, parce que moom lañ am. Ñun moom Grand Médine lañ am, moom la ñuy tiitaroo, amuñ lenn lu ko gën. Kon benn côté nañu ñun ay doomu Grand Médine lañ, nañ jug ñu jàppale ñu, nañ jug ñu jàppale ñu. Loolu lañ leen di ñaan, xam nga, di leen ziar nag lu baree bari, waaw.
Noonu lañ koy seqee woon ak ndaanaan bi nga xamante ni tey moo di Étoile, di doomu Grand Médina, di xale bi nga xamante ne li ma leen wax rek saa su ne ndaanaan la ci làmb, di xale boo xamante ne bu duggee ci làmb da ngay naan mbër dugg na ci làmb, ndax dafa nekk ci ay keppaaru ñi nga xamante ne làmb dafa màndu si ñoom. Waaye tamit dañuy béggewaat bu baax a baax a baax la Baye Fall élégant Bamba Xaarim Fall. Dama lay siyaar bu baax ndax yow Baye Fall nga, borom Damela, sama mbokk nga, sama nit nga. Di béggewaat bu baax a baax ki nga xamante ni mooy di Ali Gueye Thiam, Thiam Babel Demba Thiam, borom dañu waa. Saa su ne dama naan la bu son neexee wala image leer rek, dama naan la yow la, yow saa su ne Baye Fall nga. Ah, di béggewaat bu baax a baax a baax ñeen ñi nga xamante ne yéen téléspectateur Jolof Info yi, saa su ne yéen a ngi bàyyi xel di ñu topp ci li nga xamante ne mooy seen bëgg-bëgg ak seen yitte. Tey fii lañ leen ñëwaatoon ak ki nga xamante ne mooy suñu champion bii di Étoile, séqoon ak moom ay waxtaan ci li nga xamante ne moo di làmb. Dañ leen a jox dig daje bu baax a baax fii ci nga xamante ne moo di Jolof Info ci beneen numéro ak beneen saison bu baax a baax a baax. Sama gars yi, peace and love, bëgg nañ bu baax a baax a baax, jaa ngeen jëf.